Borom Daaru Salaam Duyooli daa soppoon lislaam ba far ko def muy wettalam, te gëm Sëriñ Tuuba ma doon ab sëriñam. Sëñ Abdou Dia lislaam da ko jooy ba far wakiilu, ne asbuna Allah wa ni'mal wakiilu.
Jërë ngeen jëf sunu mbokku téléspectateurs yi ñuy bàyyi xel ci télévision bu mag bi di Mouride TV ci waxtu yi ñi ñuy door a dab. Ñu fàttali leen ñi ngi fii ci Daaru Salaam Doyoly. Daaru Salaam Doyoly nag, bu ñu ko waxee, sunu xel dafay dem ci Serigne Abdou Dia Mbacké Doyoly mi nga xam ne moom la ko Serigne Touba Cheikhul Khadim Khadim Rasoul sancloo woon ci 1911, ci bi mu nekkee ci Njaareem. Ci la ko waxoon ne ko jógel fii ci Njaareem, fu la waxtu tisbaar jot rek na nga xam ne foofee moo di sab dëkk. Nee nañ bi mu dikkee fii ci Daaru Salaam Doyoly, dal di jëbbi suuf si yóbbuwaat ko Cheikhul Khadim ca Njaareem. Bi ko Serigne Touba fóonee, dana ko xakkasa foofu mooy dëkk ba. Bu ñu dëkkee fii ci Daaru Salaam Doyoly nag, ànd ak équipe bi ñu àndal, daal di agsi fii ci dëkk bi ci 9 fan ci weeru janvier ci atum 2021, di bis bi ñuy fàttali ko ñaanal Serigne Abdou Dia Mbacké Doyoly. Bi ñu dikkee, jaar nañ ci ab xalifaam di Serigne Mame Balla Mbacké mi nga xam ne moo toogee jataayu Serigne Abdou Dia Mbacké Doyoly. Bi nu ko siyaaree, boole na noog ak kenn ci ak njabootam di Serigne Abdou Mbacké. Serigne Abdou Mbacké nag moo wax ci turu Serigne Mame Balla Mbacké mi nga xam ne moo di xalifa Serigne Abdou Dia Mbacké Doyoly. Noonee la ñu wéyalee suñu ay ziar, daal di dem ci kër ki nga xam ne moo di rakku Serigne Mame Balla Mbacké, di Serigne Bara Doli Mbacké mi nga xam ne kenn dootu ko présenté ci njabootuk Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, te mu bokk ci njabootuk Serigne Abdou Dia Mbacké Doyoly. Ba nu fa demee, boole na noog doomam ji nga xam ne moo di Serigne Moudou Mbacké, Serigne Moudou Mbacké mu Serigne Bara Doli Mbacké. Bi nu fa bàyyikee la ñu dem kër Serigne Mouhamadou Mbacké moom Serigne Bara Doli. Jaar nañu it kër Serigne Cheikh Mbacké mu Serigne Bara Doli. Bi nu fa bàyyikoo la ñu dem kër Serigne Khadim Mbacké mi nga xam ne doomu Serigne Iliman Mbacké la, mi nga xam ne moo jiite sëti Serigne Abdou Dia Mbacké Doyoly yi, moom moo ci mag. Serigne Khadim Mbacké moom itam dem nañ foofu def suñu ziar. Bi nu fa bàyyikoo nag la ñu dugg ci kër Serigne Saliou Mbacké mi nga xam ne wax naa leen ko sànq, miin ngeen ko, moom jàngalekatu alxuraan la ci Touba. Waaye it édition spéciale bi Mouride yi doon def, moom lañ ci àndaloon ak Serigne Saliou Mbacké ak Serigne Falilou Mbacké Rokhaya. Ngeen baal ñu, Serigne Falilou Mbacké Rokhaya moom soxna Daba Bousso, moom soxna Fat Thierno, moom maam Thierno Ibrahima Faty Mbacké ndaamal Daaru Muxti, moom it di ko baax. Serigne Falilou Mbacké moom itam ñu ngi koy ziar bu baax, di ziar mbooleem sët Serigne Abdou Dia Mbacké Doyoly yëpp. Du ñu bàyyi Serigne Abo Mbacké moom nga xam ne moom itam doomi Serigne Saliou Mbacké la, noo ngi koy ziar bu baax, di ziar njabootu Serigne Abdou Dia Mbacké Doyoly gépp. Kon dañuy ànd ak yéen ci reportage bi nga xam ne Mouride TV amal na ko fii ci biir Daaru Salaam Doyoly, ci kër kilifa yi nga xam ne tudd nañ leen sànq. Bi ñu xëyee, foofu la ñuy njëkk a jaar ngir amal suñuy ziar.
Borom Daaru Salaam Doyoly daa soppoon lislaam ba far ko def muy wettalam, te gëm Sëriñ Tuuba ma doon ab sëriñam. Sëñ Abdou Dia lislaam da ko jooy ba far wakiilu, ne asbuna Allah wa ni'mal wakiilu. Lislaam bu doon jëmm nu xam ni dem na, bu doon ni tool nu mën a waat ni booy na. Sëñ Abdou Dia moonu daan woo ci yoonu Yàlla ak darajaay sëriñ bu xam ba Yàlla. Bàyyi Sëriñ Baara daa dëddu woon adduna ba far ko def am noon, daa soppoon alquran daan ko wàccew yoon. Daarul Jalaali Firdawseeg Daaru Salaam, Sëñ Abdou Dia dang koo xaro yowmal xiyaam ci lislaam. Sëriñ Seex, lii tax nga mel ni nga mel ngir nuru woo ku ko moy.
Waaye bis bi, kenn ku ne xam na ni bis la bu am solo, ndax bis la boo xam ne ci bis yu ñuy bàyyi xel la ci yoonu murit, ndax bisub la boo xam ni boo fi ñëwee ñëpp danañ fi daje, mu ne bokk gépp danañ fi daje, bokk murit gépp danañ fi daje, comme niñ ko defee at mu jot rek. Kon nag ci noonu rek lañ ko defee waat ren. Waaye di fàttaliwaat bokk yi rek lenn ci dund ak Sëñ Abdou Dia ak jaar-jaaram, ndax Sëñ Abdou Dia, ku ñëw ci dëkk bi di nga laaj ndax moom moo fi dëkkoon wala déet, ndax moom Yàlla dogal na dëkk bi la am njëkk am ci dëkk suuf si itam la njëkk am ci suuf suma moom, daan fi bay, def fi këram, yor fekk nekk fekk taalibeem ak i dongaam ak i njabootam ak i doomam. Fii yàgg na fi lool, ndax 1912 la fi ñëw. Waaw, génn ko nag, génn ko ba ci ati 1930 yi la fi jóge, dem sancaat fi ñuy wax Mbayaar fii ci ginnaaw, soriwu ko dara.
Ginnaaw bi itam mbayaar googee la toog ba Yàlla dogal ba ni muy ñibbisee Touba, mooy ñibbisi gi mooy ñëw Touba ci këram gi ko ci Touba jàkkaarloog jumaa ñëw féete fa ba Yàlla dogal mu jógee fi ci 1966, ci la 6 wala le 27 janvier 1966 la fi jógee, tombé woon ak 5 fan ci weeru korité, ñu denc ko foofu. Ginnaaw bi njaboot gi ci jamonoy xalifaam bi ñuy wax Baye Sëñ Mbàkke ñëw fi indi fi màggal gi. Lu ko jiitu sëñ Saliou moo ko daan def, di ko defee fii, waaye ci jamonoy Baye Sëñ Mbàkke la gën a yaatoo ba ci jamonoy sëñ Maam Balla. Bés bi di màgg at mu jot, di màgg at mu jot, toog fi ñoo xam ne bis bi day màgg, waaye dëkk bi tamit day dolliku.
Borom Daaru Salaam du yooli, daa soppoon lislaam ba far ko def muy wettalam, te gëm Sëriñ Tuuba ma doon ab sëriñam. Bu dooni tool nu mën a waat ni booy na. Sëñ Abdu Dia moonu daan woo ci yoonu Yàlla ak darajaay sëriñ bu xam ba Yàlla. Bàyyi Sëriñ Baara daa dëddu woon àdduna ba far ko def am noon. Daa soppoon Alxuraan daan ko wàccew yoon. Daarul Jalaali Firdawseek Daaru Salaam, Sëñ Abdu Dia dang koo xaro yawmal xiyaam ci lislaam.
Ngeen teew fi tey nag ànd ak sëriñ bi màggal gi nga xamante ni ñi ngi koy defal jëmm ju tedd, jëmm ju sell, jëmm ju màgg, doonoon taalibe Sëriñ Tuubaa waaye di doomam, liggéeyal ko ba am ngërëmam. Ñu koy wooyee borom ngërëm, muy Seex Abdul Xaadir Mbàkke, ñu gën koo xam ci Sëriñ Abdou Dia Mbàkke. Tey jii nag muy bis boo xam ne dañ koy fàttali ko fii, ngeen ñëw siyaare si sëriñ bi, sëñ bi jox ñu ndigal ñu jottali kàddu cant ak ñaan ak it soññ boole mbokki taalibe yi bu baax a baax a baax, ñu gën a fonkaat bis bi, fonk jëmm ji ñu koy defal, te xam ne jëmm ji yi kat liggéeyal na Sëriñ Tuubaa liggéey bu rëy, moo ko may lii mu am. Ndax jamono ya ko sëriñ bi di yabal mu fiy ñëw di 1912, nga xam ne wax nañ ne at mooma ca lañ sañc Daarul Moxti. Kon dëkk bi daanaka mën nañoo wax ne mook Daarul Moxti ñoo maase. 1912 yàgg na lool, boobu sëriñ bi mi ngi njaareem, joxoon ko ndigal mu ñëw ci bërëb bii. Boobaak léegi it ginnaawam njabootam gi fi jaar gépp ca loolee ndigal loolee ca lañ sax ci liggéeyal sëriñ bi. Yàlla suñ borom nag dogal suñ jàmbaar ji nga xamante ni moom lañ toog ci keppaaram nii, gën cee ràññu ko ci liggéey bu rëy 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 boo xamante ni defal na ko way juróom ba Sëriñ Abdou Dia Mbàkke. Liggéey bu rëy, ku ñëw ci dëkk bi xam ne wax dëgg Yàlla borom dëkk bi jàmbaar la, liggéey na, waaye ñi mu fi bàyyi it liggéey nañ bu baax a baax a baax. Ab liggéeyam kat ñi ko wane mooy jëmm yi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk di ay jabootam. Ñu leen di ñaanal bu baax a baax suñu borom gën a yàggal seenug dund, guddal seen fan lool tam ànd ak wér.
Borom Daaru Salaam du yooli, daa soppoon lislaam ba far ko def muy wettalam, te gëm Sëriñ Tuuba ma doon ab sëriñam. Sëñ Abdu Dia lislaam da ko jooy ba far wakiilu, ni asbuna Allah wa ni'mal wakiilu. Lislaam bu doon jëmm nu xam ni dem na, bu doon ni tool nu mën a waat ni booy na. Sëñ Abdu Dia moonu daan woo ci yoonu Yàlla ak darajaay sëriñ bu xam ba Yàlla. Bàyyi Sëriñ Baara daa dëddu woon addu. Borom Daaru Salaam du yooli, daa soppoon lislaam ba far ko def muy wettalam, te gëm Sëriñ Tuuba ma doon ab sëriñam. Sëñ Abdu Dia lislaam da ko jooy ba far wakiilu, ni asbuna Allah wa ni'mal wakiilu. Lislaam bu doon jëmm nu xam ni dem na, bu doon ni tool nu mën a waat ni booy na. Sëñ Abdu Dia moonu daan woo ci yoonu Yàlla ak darajaay sëriñ bu xam ba Yàlla. Bàyyi Sëriñ Baara daa dëddu woon àdduna.
Jàmbaari Sëriñ Touba joo xam dafa liggéeyal Sëriñ Touba ba am ngërëmal Sëriñ Touba. Bis la bis boo xam ne doomu Sëriñ Touba la. Bis la bis boo xam ne doomu jarbaatu Sëriñ Touba la. Bis la bis boo xam ne nit ku baax koo xamante ne li ñu ko daan askanale mooy alxuraanul karim. Liggéeyam yim liggéeyal Sëriñ Touba yépp ci alxuraan la ko liggéey. Kon kooku tey bisam su fekkente ne bis bi dafa lii ñëpp ñëw ni Loolu day nekk loo xamante ne ku ñëw siyaare si rek, jàpp naa ne boo ñëwee da nga fi jëlee tuyaaba, ndax fii li ko waral ndigal moo ko fi indi woon. Ndax Sëriñ Tuubaa moo xëy njaareem woolu ko mu ñëw, mu ne ko dama bëgg nga dox ci penku bi, war saw fas fu la tusbaar fekk na nga julli tusbaar ca tibb ca suuf sa indil ma. Mu xëy suba waru fasam di maanaam war fas wi ñëw ba agsi fii tey. Bi mu ñëwee fekk fi ay sayaan, fekk fi ay pël yuy wëgg, mu laaj leen, ñu ne ko fii mooy Doyoly ay sayaan. Bi nu ko waxee loolu, mu daal di ñaan ndox, daal di jàpp. Bi mu jullee tusbaar ba pare, daal di tibb ci suuf si, wàññeekuwaat delluwaat njaareem. Bi mu ñëwee fekk fa ku baax ki, daal di jël suuf si jox ko ko. Sëñ bi téye suuf si fóon ko, ne ko foofa la, na nga delluwaat, boo demee nga tuddee ko Daaru Salaam, ca nga nekk fa di jaamu Yàlla, di jàngale, ëllëg nga doon seenu lay. Yàlla dogal bi mu ñëwee mu defee ko noonu, nekk fi, taalibe yi fekk ko fi, ndax mi ngi ko sanc 1911. Moom ak Daaru Musi la Sëriñ Tuubaa joxandoon digal maam Thierno ak sëñ Abdou ñu sancandoo Daaru Musi ak Daaru Salaam Doyoly. Yàlla dogal mu nekk fi di jaamu Yàlla, nekk fi lu mu mas a liggéey it yut Sëriñ Tuubaa, ndax bokk na ci ñi njëkk a jox Sëriñ Tuubaa 1000 bërigo, bokk na ci ñi nga xamante ni dëkk yi nga xam ne it ñoo ëppoon doole ci yoonu murit, bokk na ci tamit dëkk yi nga xamante ne nii addiya ju am solo daana fi jóge dem njaareem. Ndax wax naa ne la 1000 bërigo jox na ko Sëriñ Touba, waaye ci yoonu murit it ginnaaw maam Cheikh Anta moo fi njëkk am oto ci nekku Sëriñ Touba, ndax maam Cheikh Anta moo fi njëkk am oto. Ginnaaw maam Cheikh Anta, Sëriñ Abdou Dia Mbacke mii tey moo fi njëkk am oto, mu ci topp sëñ Issa Dieng ak Cheikh Mayacine Oumy Dieng. Kilifa yi njëkk am ci yoonu oto ci murit yoon, maanaam yoonu murit oto, ñooñu la. Yàlla dogal bi mu fi nekkee yi tamit, li mu fi nekkee woon ñëpp xam nañu ko, mooy jaamu Yàlla, jàngale ak yar taalibe yi. Njabootu Sëriñ Touba gi itam ku nekk rek fekk nga ko fii ci dëkk bi. Képp koo xamante ne tamit ab seex la, yaakaar Sëriñ Touba it doon seex it, ñëw nga fii fekk fi sëñ bi, mu nekk fi rek, nekk ci ndigal. Ba ginnaaw gi bi nga xam ne dem na ba doon mag, Sëriñ Fàllu sant ko mu ñëw Touba. Bi mu ñëwee Touba nekk foofu ba Yàlla dogal bi nim nelawee, ñu denc ko Touba 1968, 1966 la nelaw. Sëñ Fàllu ak sëñ Abdou Khadir taxawu ko, ñu denc ko Touba. Ginnaaw gi it njaboot gi itam wéyal liggéey boobu. Ki nga xam ne mooy ab taawam di Sëriñ Cheikh Doyoly, moom moo nekkoon ci dëkk bi, wéyal liggéey bi nga xam ne baayam doon na ko amal. Bu ñu fi jógee itam Sëriñ Saliou moo ko wuutu, moom it moo sensé màggal gi indi ko fii tey Doyoly, ndax bu njëkk Touba la daan amee ci kër Sëñ Abdou Dia gi jàkkaarloog jumaa ji, waaye moom bi mu ñëwee nekk xalifa moo ko indi fii. Bi mu ko fi indi demoon na ba dëkk bi bëreetul woon ay kër, waaye Yàlla dogal bi mu ñëwee it mu daal di sanc dëkk bi, ñu yeesalaat dëkk bi, mu nekk fi moom it def fi ay màggal. Yàlla dogal mu jóge fi it, sëñ Mbàkke wuutu ko fi, moom it bi mu ñëwee amal liggéey bi nga xam ne moom la ay magam doon liggéey, ñu gën a doxalaat dëkk bi, nattaat ko, gën a yaatalaat dëkk bi. Bi Yàlla dogalee tey ji sëñ Maam Balla tey nekk fi tey it, tànk yi nga xam ne ay magam jaaroon rek fa la jaar. Ñu ngi koy ñaanal fan bu gudd ak wér, ba yéene yi nga xam ne magam yépp naaloon nañu ko mu àggale ko, ànd ko ak rakkam Sëriñ Baara Doli ak Sëriñ Ahmadou Yadali, ñoom ñi nga xam ne tey ñoom la fi Sëriñ Abdou desee tey ci njaboot gu góor.
Borom Daaru Salaam Doyoly daa soppoon lislaam ba far ko def muy wettalam, te gëm Sëriñ Tuuba ma doon ab sëriñam. Sëñ Abdou Dia lislaam da ko jooy ba far wakiilu, ne asbuna Allah wa ni'mal wakiilu. Lislaam bu doon jëmm nu xam ni dem na, bu doon ni tool nu mën a waat ni booy na. Sëñ Abdou Dia moonu daan woo ci yoonu Yàlla ak darajaay sëriñ bu xam ba Yàlla. Bàyyi Sëriñ Baara daa dëddu woon àdduna.
Xaadimu Rasul di Cheikh Abdoul Khadir Mbacke Doyoly, di doom ci sëriñ bi ci ñaari wàllam yépp, ci wàllu waajuram mu góor ak wàllu waajuram mu jigéen. Waaye ànd ak loolu lépp mu jaay ak njureelam, jaay ak mbokkam, jënd ko ak taalibe. Ba kenn ci Mag ñi di sëriñ Madiba Sylla di kuñ xam, seedeel na ko loolu, te wax na ne bi ko sëriñ bi di wax teewoon na jotaay ba. Nee na daa teewe cib jotaay, daa teew cib jotaay, dégg sëriñ bu mag bi wax ne: "Inna min al ixwati man baau uxuwatahum bil irada, wa dalika huwa al ahamu, wa Cheikh Abdul Xaadir Mbàkke min bayni haulaay." Nee na am na ci mbokk yi de ñu jaay seenu mbokk jënde ko taalibe, te loolu rek mooy li am solo, te ñooñii day sëñ Abdou Dia Mbàkke Doyoly ci la bokk. Kon loolu mooy li nga xam ne moo ko may ngërëmul sëriñ bi, ndax jaay gum jaay njureelam, jaay ko ak mbokkam, jënde ko taalibe, ànd ak sëriñ bi ca gànnaar, diirub at yam fa def di 5 at, jóge fa ànd ak moom, bokk ci mbooloo mi àndoon ak moom ñëw ci yéen Jolof, am fa ak moom 4 at, sëriñ bi door ko woolu ci biir barab yooyu nag ñu tudd, muy ci gànnaar ak ci Ceyeen Jolof. Liggéeyal na fa sëriñ Touba liggéey boo xam ne bu rëy rëy la, ndax li ëppoon ci ak tarbiyaam mooy sëriñ bi da ko doon tarbiya ci alquranul karim, di ko ko bindloo, mu bindal ko limub ay kaamil yoo xam ne mu ne su koo takk. Xuma la kaamil yi nga xam ne moo ko bind moom dong, waaye kaamil yi nga xam ne kaamil yi bokkaate la rek, kenn xamul nu mu toll. Ndax ca Ceyeen Jolof rek am na néeg boo xam ne sëriñ bu mag bi da leen ko boole woon, moom sëriñ Abdou Dia Mbàkke Doyoly ak Cheikh Mouhamadul Moustapha ak sëñ Fallu ak sëñ Mor Soxna taawu Maam Mor Jaara. Néeg boobu yi def nañ fa diirub 7 weer, weer wu nekk ku nekk ci ñoom dina bind ab kaamil. Lii may nettali itam démb rek sëñ Baara Doli mi ngi ma koy nettali, te nee na sëñ Fallu moo ko nettali, te sëñ Fallu ci ñooñ yi la bokkoon, di Cheikh Mouhamadul Fadil moom sëriñ Touba. Nee na moo ko nettali lii, ne ko man ak sëñ Abdou Dia ak sëñ Modou Moustapha ak sëñ Mor Soxna, ñun ñeent ñi la sëñ bu mag bi boole woon benn néeg ca Ceyeen Jolof. Néeg booba def nañ fa diirub 7 weer, te weer wu nekk ku nekk ci ñun, ci nun dina bind ab kaamil boo xam ne la ca war lépp da koy def, maas ko, suqi ko, ya ca war yëpp ñu def ko. Te xam nga ne ab kaamil alxuraan nga bind ko ci weer, loolu lu jafe la. Nañ ko daan bindee itam mooy kii day bind ab xaaj, kii bindub xaaj, ñu boole ko boole muy benn kaamil. Bi nga xamee ne 7 weer yi mat na, ñu dajale kaamil yi nga xam ne bind nañ ko ci ñoom ñeent, mu toll ci limu xarafi Tuuba di 20 kaamil ak 8. Biñ ko andilee sëriñ bi, sëriñ bi ne leen: "Lii day mooy xarafi Tuuba." Daat cay bég mbég mbég mu rëy rëy, seedeel leen fa itam ñeenti ngërëm, ne leen: "Yàlla mi nga xam ne moo nu boole bind, gërëm nanu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mii ngeen ji mbindeef itam gërëm na leen. Alquranul karim mi nga xam ne ci laa leen doon liggéeyloo gërëm na leen. Man itam gërëm naa leen." Di ñeenti ngërëm yooyu. Te ñeenti ngërëm yooyu itam da ko ko beralaatal ginnaaw boo xamee ne def na ko ko, jox na ko ko ci amatan, da ko wooluwaat nag ci beneen yoon xaasatan, moom dong ci lu dul ak tàggoo, woolu ko ba mu ñëw, moom sëñ Abdou Dia Mbàkke Doyoly, mu ne ko: "Abdul Xaadir." Mu ne ko: "Mbàkke." Mu ne ko: "Yàlla gërëm na la." Ko Abdul Xaadir, mu ne ko: "Mbàkke." Mu ne ko: "Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm na la." Abdul Xaadir, mu ne ko: "Mbàkke." Mu ne ko: "Alquranul karim gërëm na la." Abdul Xaadir, mu ne ko: "Mbàkke." Mu ne ko: "Gërëm naa la." Ne ko: "Loo bëgg ma defal la ko?" Sëñ Abdou Dia ne tekk ba yàgg, mu ne ko: "Mbàkke day xanaa nga tànnal ma." Mu ne ko: "Moo loolu dañ la ko wax loom am yaa ko waxal sa bopp?" Sëñ Abdou Dia Mbàkke Doyoly ne ko: "Mbàkke day xanaa danga maa baaxee rek moo tax ma man koo wax." Gis nga ni mu déggee sëriñ bi, loola nag la ko waral mooy taqoo gi mu taqoo woon ak moom. Sëñ bu mag bi ne ko: "Kon boog tànnal naa la loo xam ne bu ëllëgee di nga xam ne ku mën a tànn tànnal na la. Waaw, di nga xam ne ku mën a tànn tànnal na la." Kon moom sëñ Abdou Dia Mbàkke Doyoly tànneefu sëriñ Touba la. Lu bokk ci moom itam, moo xam doom la wala sët la wala taalibe la, ñëpp dañuy dugg ci biir tànneefu sëriñ Touba googu. Te sëriñ bi lum tànn moo gën lum tànnut, lum tànnut du yem ak mukk lum tànnut. Kon nag alhamdulilah bi ñu Yàlla boolee ci biir tànneefuk sëriñ bi. Kon loolu mooy sababu bis bi nga xam ne bi nga xamee ne loolu am na, ci la ko jox ndigal nag ne ko na nga wër réew mi, te bu ëllëgee foo ma dégg nga fekk ma fa. Mu jaar ci ay barab yu baree bari ba ni mu déggee na sëriñ bi ñëw na Njaareem, mu bàyyi lam nekkoon lépp ñëw fekk si sëriñ bi. Sëriñ bi jox ko ndigal mu sanc dëkk bi. Xam naa damay tënk rek. Jox ko ndigal mu sanc dëkk bi. Bi mu ko koy jox itam, da koo xamal ne ko barab boobee kat bi may wër Touba jaar naa fa, sama borom xamal ma ne ci barab yi la bokk, di barab bii ñu nekk tey ji di Darou Salaam Doyoly. Sëñ bu mag bi ne ko bi may wër Touba jaar naa fa, sama borom xamal ma ne ci barab yi la bokk.
Ne ko dem fa nga tudde ko Daaru Salaam, ndax diirub li may nekk ci tukki bi sama xel a ngi woon ci sancaat ab dëkk tudde ko Daaru Salaam, waaye nag munuma ko woon ngir li ma nekkoon ci loxoy tubaab bi. Ne ko nag dëkk boobee dem fa nga sanc ko, tudde naa ko Daaru Salaam. Ne ko nekk fa yaag ñi nga xam ne ñoo ànd ak yow di jaamu Yàlla tey liggéey, bu yowmal xiyaamee ngay seenu lay. Waaw, ne ko bu yowmal xiyaamee ngay seenu lay. Kon loolu moo waral bis bi, muy cant goo xam ne ñu ngi ko ci sant Serigne Abdou Dia ci fàgguteef loolu nga xam ne fàggul nañu ko ci Serigne Touba, muy tànneef di ngërëm itam loo xam ne du dog ba mukk, ndax Serigne bi moom lu mu gërëm rek loola day topp sax deret deret ja ak lépp lu aju ca loola. Waaw, kon loola lañ la ñuy sante, waaye itam di ko ñaanal itam ci bis bi, ndax ñaan moom ñëpp ko yittewoo. Waaw, ñëpp ko yittewoo, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mii ngeen ji mbindeef sax da daan sàkku ay ñaan jamono bu nekk itam mu daan ñaan boroomam. Waaye sëriñ bu mag bi itam ku ne gis na am mbindam, xeeti ñaan yi nga xam ne indi na ko ci ba ci ak njabootam. Sëriñ Saaliw mi nga xam ne moo ci mujj rek, daana sàkku ci taalibe yi ñu ñaanal ko bay tuuri xéewal. Kon moo waral ñu bis bi itam bisub ñaan la, nga xam ne liñ ci wàcce ci kaamil kenn xamul nu toll. Léegi rek lañ jàng fii ab xatmu boo xam ne kaamil yi tàmbali woon nañ ko ca Touba ci wàccaay wa, waaye léegi lañ ko xatmu, nga xam ne limub kaamil yu bari la yoo xam ne mënee su koo takk. Daaw sax doon naa def di jéem a lim kaamil yi, waaye damaa dem ba ca biir ma xam ne lii nekkate mënut a sotti. Kon loolu moo waral bis bi, bisub sant la, bisub ñaan la, bisub fàttaliku la kenn ci jàmbaari Serigne Touba yi, kenn ci taalibe Serigne Touba yi, kenn ci njabootu Serigne Touba yi di Serigne Abdou Dia Mbacke Doyoly, ngir fàttaliku googu dina jariñ ñi nga xam ne ñoo ne ci jamono. Waaw, kon loolu rek moo waral bis bi. Sëñ Maam Thierno, ñoo ngi leen di santaat ba.
Borom Daaru Salaam Doyoly daa soppoon lislaam ba far ko def muy wettalam, te gëm Serigne Touba ma doon ab sëriñam. Sëñ Abdou Dia lislaam da ko jooy ba far wakiilu, ne asbuna Allah wa ni'mal wakiilu. Lislaam bu doon jëmm nu xam ni dem na, bu doon ni tool nu mën a waat ni booy na. Sëñ Abdou Dia moonu daan woo ci yoonu Yàlla ak darajaay sëriñ bu xam ba Yàlla. Bàyyi sëriñ Baara daa dëddu woon àdduna. Borom Daaru Salaam Doyoly daa soppoon lislaam ba far ko def muy wettalam, te gëm Serigne Touba ma doon ab sëriñam. Sëñ Abdou Dia lislaam da ko jooy ba far wakiilu, ne asbuna Allah wa ni'mal wakiilu. Lislaam bu doon jëmm nu xam ni dem na, bu doon ni tool nu mën a waat ni booy na. Sëñ Abdou Dia moonu daan woo ci yoonu Yàlla ak daraja.
Jërë ngeen jëf sunu mbokku téléspectateurs yi, lecteurs yi ak auditeurs yi ñuy bàyyi xel ci télévision bu mag bi di Mouride TV. Comme niñ leen ko waxee woon, ñu ngi ci bis bi ñuy fàttalikoo ko ñaanal sunu maam Serigne Abdou Dia Mbacke Doyoly. Ba léegi ñu ngi ci ziar, ñu ngi fii ci kër Serigne Mourtala Mbacke, fekk fi ab xalifaam di Serigne Abdou Mbacke, ñu fayee ko maamam Serigne Abdou Dia Mbacke Doyoly. Waaye di ziar bu baax a baax Serigne Fallilou Mbacke mi nga xam ne moo nekk suñu kanam, di bokk ci njabootu Serigne Mourtala Mbacke, di waaye di sëtu Serigne Abdou Dia Mbacke Doyoly, moom itam di suñu wëllëre. Waaye di ziare bu baax soxna Daba Bousso mi ñu fi fekk. Xam ngeen ne moom suñu sëriñ la, ndax soxna Fat Thierno mi ko jur moom la ñu mooy doomu maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndamal Darou Mouhty mi ñu tuddee. Comme dañuy jox sëñ Mourtala, sëñ Abdou Dia Mbacke, bu ko defee mu daal di jël ay kaddu yu nuyoo ak ziar jagleel ko taalibe yi nga xam ne ñëwoon tey ziar si ko ci bis bi. Mbacke Balla, ñu ngi lay ziar bu baax ci bis bi, di la ndokkeel.
Di santaat Yàlla bu baax, sant sëñ Touba, di sant sëñ Abdou Dia mi nga xam ne moo waral bis bi tey, nga xam ne ginnaaw Yàlla moo ñu boole ci sëñ Touba, di suñu royuwaay ci lépp nag. Ñu di ko sant, sant goo xam ne am na fu mu tàmbale waaye amul fu mu yem. Bis bi nag defee nañ ko ci anam bi nga xam ne noonu lañu ko sëriñ bi digalee, ci jàng alxuraan ak i bernde, def ay salaatu ala nabi ak ay istixfaar. Ci anam boobu lañ ko defee. Jàpp nañ ne sax xañ na ak mbas mi nii mu mel ci réew mi, waaye mel na ne ren sax la gën a am tawféex ci nañ ko daan defee ci at yee jàll, ci njàngum alxuraan mi ak xasida yi. Loolu nag ñoo ngi ciy sant mbooloo mi nga xam ne daara yi alxuraan yi nga xam ne yëpp ku ci nekk rek fësal nga ci sa yéene, ñoom itam ñoo ngi leen ci sant bu baax a baax a baax. Di sant it sunu rakk ji yi nga xam ne moom lañ dendal muy Cheikh Mamadou Fadal, di sant it sëñ Dame Diouf Lambaye mii nga xam ne doomu sëñ Abdoulaye Diouf moom sëñ Thierno Diouf, Moom it ñoo ngi koy sant ak mbooloo mi nga xam ne teew nañ fi yëpp.
Jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi, lecteurs yi ak auditeurs yi ñuy bàyyi xel ci Mouride TV, ñoo ngi leen nuyu baax di leen ziare waat. Xam ngeen ne loolu moo di ziare yi nga xam ne Mouride TV amal na ko fii ci biir Darou Salaam Douyoli. Gis ngeen kaddu yu tedd yi màgg yi nga xam ne fépp fu nu jaar njabootu Serigne Abdou Dia Mbacké Douyoli dénk nañ ko li nga xam ne moo di taalibe yi nga xam ne ñoo ñëwoon tey ngir ziare. Xam ngeen ne gis ngeen Serigne Cheikh Mbacké mu Serigne Baara Mbacké, gis ngeen ko li mu wax ci contexte bi nga xam ne ci lañ nekk ak ziar yi nga xam ne taalibe yi ziar nañ ko, mesure barrière yi nga xam ne taalibe yi fonk nañ ko ak message bi nga xam ne lancé na ko ñi nga xam ne ñoo di état bu Sénégal. Lii mooy premier état bi nga xam ne am nañ ko ak yow fii ki nga xam ne mooy Darou Salaam Douyoli.